Maaleykum.
Waaleykum salaam. Sadio Ba. Sadio Ba de nee na moom mun naa leeral julli ci alxuraan, Oustaz Ba.
Est-ce que doon may oustaz mu leeral loolu ba pare ci li ki doon laaj?
Non, non, waxuma leen lool de.
Après ñu jàll ci ñeneen parce que jar naa leeral.
Waxuma leen lool de. Dama leen ne gis naa ko fa laa la wax, nee ma leen ba léegi mun naa ko leeral.
Ah, gis nga julli alxuraan nga wax.
Gis naa ci ay critères yu
Kon damaa juum waa léegi.
Ah, yow loo gis ci loo gis ci mënoo koo leeral mooy lan?
Non, man dama yëg pour poser leen ay questions quoi, man.
Déedéet.
Mën na nekk wala?
Si julli ga dem koy balaa ngaa posé question da ngay tontu question ba pare.
Comme nan noonu?
Da ngeen ne sa julli gisoo fi alxuraanu karim, wan ñu ko incha Allah.
Non, dama ne alxuraan boo demee
Balaa ngaa dama ne damay la balaa ngaa dama ne léegi yow julli gis nga ko ci alxuraan wala gisoo ko ci?
Mu ngi ci alxuraan, Yàlla wax na ko salaat kay, li ko Yàlla mentionné ko.
Ni ñuy jullee laa wax, gis nga ko ci alxuraan wala gisoo ko?
Waaw, gis naa ko ci alxuraan.
Léegi wan ñu ni ñuy jullee ci alxuraanu karim incha Allah.
Ok, attends.
Defal nag, xaar balaa ñoo dem. Sëñ bi, yow da ngaa gëm ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara ci diini ji?
Kan, man?
Waaw.
Non, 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 nekkuma ci yooyu noonu de.
Waaw, kii nekkul ci yow sax.
Mën naa leeral.
Ah, kooku déet déet déet, kon xaw ma nay leer kon nay teel a wax waay.
Non. Mën naa leeral kay. Man loolu même ak ñi ngeen di woowee coraniste sax damay xuloo ak ñoom ci loolu noonu. Mën naa leeral.
Voilà, boo ñëwee lii nga wax ne.
Non, yow xam nga ne panel bi da ngay leeral panel bi pour ñun coraniste yi lañ pas ba dañ fiy dajji, mais boo yéegee dañuy jàpp ni yow coraniste nga.
Mais man dama ne Non, mais fii ñu ñëpp ay coraniste lañ fii ñun dañuy topp alxuraan wala?
Non, Waxuma côté bi ngay waxee.
Waaw.
Mooy ñi nga xam ne dañ ni yonent bi amul droit leeral dara ci diine ji, ñooñu lay wax.
Non, loolu moom waxuwul quoi, très sincèrement. Man loolu yàgg naa sax di ci werante ak ñoom. Parce que man parce que man dama ne yonent bi am na droit leeral, bien sûr, parce que alxuraan Yàlla dafa ne borom xel yi laay waxal, te ñun jàpp te man jàpp naa ni borom xel yi munul weesu nit koo xamante ne carrément ci moom la, maanaam ci moom la alxuraan wàcc.
Léegi man
Du moom moo dem di moom moo doon recueillir texte yi. Donc kan moo gën a yeyoo leeral que moom? Man loolu laa mais man dama ne
Rachid yu bari ci kontam mu republier ko.
Ah.
Gis naa ci vidéo ay vidéo suñu Xaadim Njaay Rachid yu bari bari moom mu republier ko y a une semaine, donc republier waat na ko te mooy une semaine.
Macha Allah.
Republier waat na ko.
Macha Allah.
Kan noonu, man?
Yow kay.
Waaw, man non, man damay man lu ma gis lu baax moom dama koy republier.
Sa gis ma fa benn photo Mbacke Sakho nag.
Man moom damay republier, wax dëgg Yàlla damay republier même Mbacke Sakho moom ngeen di wax sax, su waxee loo xamante ne carrément man gis naa ko ci alxuraan, man dama koy republier. Mais man fi may waxee mooy
Yaa ngi bëgg a indi problème nag, Sadio. Sadio, yaa ngi bëgg a indi problème de.
Comme nan?
Yow lan ngay jël ci Mbacke Sakho yow?
Lu may jël si moom bëri na, mais Mbacke Sakho moom lu muy wax carrément moom da koy teg ci ay texte.
Léegi jox Jox ñu benn exemple, léegi jox ñu benn exemple.
génne.
Yaa ngi dérapé.
Maa ngi wëndeelu kay.
Jox ñu benn exemple ci loo xam ne du ko
Wax ñu lan la wax te koy teg si wax ñu ko.
Mbacke Sakho ne julli ñaari rakka la.
Ah.
Waaw, julli ñaari rakka la. Loolu ci surat boobu noonu ñu ko teg, man nu mu ko comprendre ba mun naa ko comprendre noonu, parce que boo demee ci surat 15 verset 87 mooy surat boobu ngeen di wax.
Kii affaire am leerul
Julli ñaari rakka
Les sept versets révélés, waaw.
de.
Ñaari rakka kese la.
Waaw.
Ah, yaa ngi ñëw de, yaa ngi ñëw de.
Waaw, ba tey mën na nekk.
Yow noo mën a périer bu gaaw bi?
Përie wu ma de, déglu ma.
Boo leen duggee bu leen masqué seeni pas-pas, wax leen li ngeen doon rek.
Wallahi masqué.
Nee nga mën nga xool layal foofu, layal ko bismillah gi dégg.
Waaw, mais luñ fa bind du leer.
Léegi jàngal liñ fa bind, bismillah, lan la nga fa bind?
Wala xale wala xat atanaaka sabxan minal masaani, wala du noonu? Bu dee du noonu, nee ma du noonu.
Moom la kay.
Yow dañuy déglu de.
Waaw, léegi loolu lu muy tekki?
Ah, yow kenn xaar nga leeral.
Yow bi koy jàng yaa koy fi.
Non, loolu kay leer na, ñoom ci lañ sukkandiku, mais man boobu dëgg Yàlla.
May la firil baat yi lañ la wax.
Non, baat yi chaque jour ñu firi ko fii nii, yéen xam ngeen li ma ne chaque jour nit yéeg fii ngeen firi loo ko baat yi, mais ci ay werante lay mujjee, ci ay werante kese lay mujjee.
Nga ñëw fii yaa nga nekk ci suuf di déglu.
Ay nii la du nii, nii la du nii.
Di nga firi baat yi de.
Non, gars yi suuf ne nga firi ko.
Firi baat yi.
Non, mënuma kaa firi, mënuma kaa firi.
Yaa xam ne ma gis nga ko.
Yow mënoo koo firi pare nga ne gis nga ko fa.
Ah, mun
Kon noo ko fa gisee yow? Kon noo ko fa gisee?
Léegi man non, man dama leen doon laaj.
Waaw, mais ok, di nga laaj, mais leeral ñu ba pare kay.
Tontu ba pare kay.
Kii nee na xaw ma Sadio Qnet lay déjà, Qnet lay publicité. Saa yaa ñeme wax lu wóor ak dëgg. Subhanallah, man ñooñu man maa leen xeex Sénégal fii ba ñëpp xamee ma ko. Boo duggee def Sadio Ba Qnet fii da ngay gis ñooñu la yàgg xeex fii.
Newul ci loolu bul changer sujet bi, waxal ci aay yi ñu taf fii, Loolu lañ la wax.
Non, kii daf maa tuumaal te li muy def nii baaxul.
Sadio Sadio, waxal ci aay yi, firil aay yi, firil firil.
Sadio du bàyyi de.
Non, man dama yéegoon pour poser leen ay question te man ba léegi nangoo leen bàyyi ma poser leen question yi ma leen di poser.
Waaw, bëgg nañ nga poser question.
Suñu panel daa am muy doxee.
Leeral ñu.
Suñu panel dañ la bàyyi nga poser question, mais balaa ngaa poser question da ngay tontu suñu question ba pare. Waaye doo ñëw fekk
Waaw, léegi doo leen bàyyi ma poser, man poser question moo fi yéegal de, pour leeral li war a leeral.
fekk programme ngay da ngay faussé programme.
Man ñëw ma pour leeral li war a leerale, dama bëggoon poser leen question. Est-ce que mun naa leen poser question te Yàlla tax?
Waaw, Mais waaw, léegi tontu ñu si laaj ba pare, sëñ Sadio nag. Sa ñaar rakka yi ngay julli.
Mu ne?
Sëñ léegi yow ko léegi maanaam, waaw, ok, d'accord, ñaata rakka ngay julli yow?
Non, man maa ngi ci li ma nekkoon ba léegi. Léegi man dama leen di laaj, man dama leen di laaj.
Te nga tey.
Da ko fi bëgg a teg.
Sadio, mënoo ñëw waaxu noonu de, defal ndànk Sadio.
Waxuma leen de.
Ñoo ngi bëgg a am expérience.
Waaw, léegi Defal ndànk Sadio, tontul Moustapha, après yow nga laaj li ngay laaj, boo tontoo ba pare nga laaj. Bismillah.
Yéen nag lii mooy seen problème quoi. Man dama yëg pour laaj leen, dama yëg pour xam.
Waaw, ñun tamit da ngaa yëg ñun
Jàpp naa ni damaa réer, dama yëg pour xam.
Problème ñun problème rek la ñu fees.
Léegi doo ma xamal ngeen may poser question tamit.
Man maa jiite problème yi, ñun xamaluñ la, boo ñu tontu luñ la xamal. Foog ñu xam fan nga féete ak lan mooy sa pas-pas. Doo ñëw rek bëgg ñoo waaxu nan dama am lu may laaj, bëgg kii te yow da nga fi périer suppu jalañ fi wax yu garaaw yoo xam ne jëmuñu ci benn kii. Tontul Moustapha.
Léegi Sadio, defal ndànk. Xam nga tamit ay magum jëmm duñ bàyyi seen yitte yëpp toog fii, nga taxaw di ñu wax naan gauche laa nekk, ba mu neex nga daal bifurquer dem droite.
Déedéet, déedéet.
Sadio, waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ah, baax na, waaw.
Sadio, bu fekkente ne da ngaa gëm ni wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, loolu ñaari rakka la, ba pare yow nga ne julli woo ñaari rakka, ñett ñeent ngay julli, kon loolu yaa am problème. Kon yow ci alxuraan ji gis nga ci loo xamante ne nii lu wóor la, ngeen ko fa ñukk daw dem def leneen te daa wuuteeg moom. Kon li nga wax dafa moo gën a dangereux sax yow. Soit nga taxaw nga ni loolu noonu ñaari rakkee da nga koy dëggal, moom ngay julli, ñëpp xam ne vraiment loolu ngay julli, way laa nga dàq ko ni loolu gisoo ci ñaari rakkee, kon bu waa nit ñi feneen ngay utee ci sa julli. Léegi ci ñaari yooyu ban nga ci bëgg a taxaw?
Ci ñaari yoon noonu, soit damay julli ñaari rakkee wala man nee naa leen ci li ma nekkoon laa nekk.
Waaw, non, ndax ñaari aay boobu ngay wax ni ñoom ci ngay taxaw pour dëggal ni ñaari rakk am na ci alxuraan, aay boobu da nga koy dëggal wala da nga koy weddi?
Maanaam aaya boobu noonu, ndax damay dëggal ni ñaar la wala.
Boo bëggee mën naa ko jël Soo bëggee mën naa ko jël fii tafal la ko, wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim. Ndax da ngay dëggal ni laay boobu day wax ñaari rakka wala da nga koy weddi?
Ndax dama koy dëggal wala dama koy weddi ngay laajte?
Waaw, loolu la laaj kay. Ndax da ngay dëggal ni ñaari rakka la fa Yàlla jàngale wala da nga ko weddi?
Man damay dëggal ni ñaari rakka la.
C'est daf nga lu garaaw. Kon gis nga ne alxuraan
Bi nga dëggee ne loolu la Yàlla wax, da nga bàyyi fa li Yàlla wax, def leneen loo xam ne newul ci alxuraanu karim.
Waaye yéen, dama yëg pour laaj leen, doo leen bàyyi ma laaj leen li ma leen di laaj te Yàlla tax.
Yow li nga def moo gën a danger li ngay laajte.
Doo laajte de, doo laaj.
Yow yaa ngi ci lu danger pendant damay laajte. Yow Danger bi nga nekk xam nga ko, est-ce que yow?
Ah, baax na. Amul solo.
Yow nee nga gis nga ni Yàlla jàngale la ñaari raaka ci alxuraanu karim, mais leer na yow ngay li ngay julli moom du ñaari raaka yi newu ci alxuraanu karim, te de alxuraan ngeen gëm la Yàlla toppaloo. Yow nga ni li fa Yàlla jàngale ñaar la, nga bàyyi ko fa, defoo ko, def leen loo xam ne newu ci alxuraanu karim, ba pare alxuraan nga gëm. Loolu mooy lan?
Yow da ngaa dégg ma ne la alxuraan rek laa gëm. Dama ko
Waaye alxuraan la ci nekk lu gën a yey ab appliqué loola. Lu tax julliwoo ñaari raaka? Lu tax nga jëf lu wuuteeg li Yàlla jàngale ci alxuraanu karim?
Mu ni?
Lu tax nga jëf lu wuuteeg li Yàlla jàngale ci alxuraanu karim? Léegi yow julli ñett ñeent yi ngay julli, yi ngay julli, kan moo ko jàngale?
Man moom lañ ma jàngal daara bu ma daan jànge.
Kam moo ko jàngalee laa wax.
Moom lañ ma jàngal daara bu ma doon jàngee laa.
Léegi kan lañ la wax ni moo ko jàngale?
Ah, moom de lañ ma jàngal.
Kan lañ la wax ni moo ko jàngale? Xanaa kay balaa ngaa jël dara ne la ci kii la jógee, ci kan lañ la wax la jógee?
Muslim ak Bukhari.
Non.
Yow Noppil yow.
Man Non, man moom Buxaari ba ma ko xamee yàggul, parce que ñun dañ doon jàngal chaque ngoon. ñu defal.
Sëñ bi, ñëwal ci Question ba la laaj. Ñaar ñett yi, ci kan lañ la wax la jógee?
Ah, dañ noo ne ci kii nii, ci yonent bi la jóge.
Kon da ngaa gëm ne yonent bi day def lu wuteeg alxuraanu karim?
Non, est-ce que nekkul yéen a gëm loolu noonu? Man dama jàpp ne yonent bi lu mu def rek ci alxuraan ko jël.
Déedéet ah Yow appliqué ko yow bi. Yow bu dee gëm nga ni alxuraan ne ma ñëw rek, bu dee gëm nga ni alxuraan ñaar ci nekk mu leer, yow ñee la yonent bi ñeent la woon def, kon yow kay, kon yow nga dem def ñeent bàyyi lii te dañ yow, kon yow da nga gëm ni kon yonent bi daa ñëw di jàngale lu alxuraanu karim. Mais ñun dañoo gëmul ni alxuraan ñaar a ngi ci, gëmuñ ci. Yow yaa gëm ni ñaar a ngi ci ba pare nga bàyyi ko dem di gëm loo xam ne loo xam ne yonent bi moo ko def. Kon da ngaa gëm ni kon yonent bi Yàlla da ko yónni jàngale ñaar, yonent bi wuuteeg moom di jëf ñeent ak ñeent ak ñett, ba pare yow nga bàyyi alxuraan dem topp leen. Sëñ bi, yow li ngay laajte lii moo gën a am importance. Li ngay laajte mooy yow da ngaa xamul fay taxaw, xamoo fay taxaw.
Baax na loolu am.
Lii la kenn xamul lu mu doon. Pas-pas bi mooy lan? Gëm na alxuraan ñaar lay jàngale, leer na, waaye man ñeent lay def. Loolu mooy lan? Li ma sama wax mooy li am mooy benn, da ngay assumer ñaar yi ngay julli carrément ni ñaar lay julli, nga mën koo lay alxuraanu karim, nga assumer ni kon, wala nga assumer ni alxuraan ñaar newu ci, man kat ñett ñeent ñeent ñaar lay julli, mu leer. Waaye li nga wax moom du wax ay waxi daan saret la. Loolu moom du wax tegu fenn. Ndax Moustapha jéem a wax la yow li moom.
Léegi mun naa leen poser samay question wala?
Xanaa nga posé ko Moustapha.
Man damay laajte.
Ndax mu la laaj boo mënta leeral mu leer ba pare nga da ngay posé question. Da ngay respecté nit ñi.
Léegi yow
Nga tontu bu leer nañ ñi, ndax li nga wax dafa jubul, dafa jubul. Munoo ne alxuraan ñaar lay jàngale waaye man ñeent lay def, ba pare alxuraan laa gëm. Loolu mooy lan? Ba pare ngay nañ leen bàyyi loolu ne ngay posé leneen.
Yéen a ma dugal foofu noonu man yëguma woon pour loolu.
Sax bu mu ñëwee dafa ne Dafa ne waa xaaral, moom bu mu ñëwee dafa ne am na ci waxu Mbacke Sakho yoo xam ne d'accord na ak moom, am na yoo xam ne d'accord wul ak moom. Loolu la wax ci commencement bi. Léegi yow nga ñu laaj la nga ne aaya boobu ngay daliloo ali aaya boobu Mbacke Sakho ne ñaari rakk lay jàngale, ñun gisuñu foofu ay rakk ak ay yooyu yëpp gisuñu ko foofu. Léegi yow tontul ci loolu, après boo paree nga pose sa question.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man nag yéeguma fi pour affaire Sadio mi li muy wax, mais Sadio profilam bu ngeen si duggee kii ne bu fa kenn abonné, ay abonné lay wër.
Nooto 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 gis nañ ko.
Sadio mi si ay tappale la nekk, ay abonné lay wër, bu leen dugg si loolu de.
Waa gis nañ ko, gis nañ ko, gis nañ ko Incha Allah.
Non, na yéeg. Est-ce que mën naa ko tontu?
Non, déedéet, sa yoon newul ci moom, suñu mbokk la, ñun xam nañ ko, bàyyi.
Gis nga waa ki yéeg nii nee na ku net la publicité. Barki Seydina Mohamed, ba keroog ñuy sangoo suuf ba bisu pencu, barki alxuraan karim, lu ma tuumaal nii du ma ko mës a baal.
Waat ci Seydina Muhammad taxawal Taxawal, kenn du waat
Parce que
Non, da koy xeex, day xeex kii nag.
Taxawal.
Day xeex kii nag bu saa waay.
Wallahi azim, baalu ma ko ba keroog ñuy faat.
Léegi may leen ma tuuti.
Baalu ma ko Wallahi azim, du ma ko mës a baal lu ma def.
May leen ma tuuti sinon dafay jaxasoo. Waaw, yow noppil, noppil, noppil.
Yàlla baax Tooj na ma tooj na ma tooj na ma bu tooñeem te baalu ma ko.
Yow boo ko baalu tamit Waa d'accord. Yow yow mii ñuy tooñ, waaye yow noppil nga naan Seydina Mohamed, kenn du waat ci Seydina Mohamed nga naan barki Seydina Mohamed.
Barki Seydina Mohamed. Ah, baax na, ba tey, ba tey.
Ñun dañ laa laaj ñeenti rakk yi ngay julli, lan moo tax nga koy julli te xam nga ne ñaari rakk la Yàlla jàngal? Loolu lañ la laaj.
Nee naa leen parce que loolu lañ ma jàngal.
Léegi buñ la ko jàngalee nag, nga gis li nekk ci Alxuraan te mu wóor na ne ñaari rakk la jàngale, nga ñëw fii di ko wax, lan moo tax doo topp li Yàlla jàngale?
Man nee naa leen dama yéegoon pour poser leen samay question, yéen a ma dugal ci débat boobu noonu.
Soo ma pare rek, soo ma tontoo ba pare rek, mën ngaa dem ci leneen.
Mu ni?
Sadio Ba, yow yaa Iblis la, fii doo fi dégg dëgg.
Non, bàyyi li ngay wax waay, bàyyi seen genre yi waay. Loo leen doon laajte nga ne?
Man kay li ma jaaxal mooy
Yow dégg nga bu baax li ma la laaj, dama ne la Yow da nga ne ñeenti rakk ngay julli te da ngaa ñëw fii ne Mbàkke Saaxo moom la muy wax dëgg la, ndax alxuraan ñaari rakk la jàng. Ma lay laaj lu tax nga continuer di julli ñeenti rakk te yow xam nga léegi li alxuraan jàngal.
Nee naa la parce que loolu lañ ma jàngal. Wala loolu leeru la?
Waaw, baax na. Léegi ñu avancé, lan mooy sa laaj?
May laajte su fekkee alxuraan bi dañoo ne dafa mat sëkk ba pare ñu détaillé ko, nga jël exemple ci surat 6 verset 38 ak surat 6 verset 14 ak surat 16 verset 89. Léegi lan moo tax ñuy jëlee ci beneen source pour maanaam pour di ci indi ay kii ni ay leeral?
Jàng ko ñu dégg. Jàng ko ñu dégg. Non, jàng ko defal ndànk rek, non, defal ndànk, defal ndànk. Li nga fi lim yëpp Xam nga li nga fi lim yëpp moom daa man xawma ko.
Bu mag la kii.
Ay suraat set nangam sangam, jàngal ñu dégg.
Gars yi ñoom dinañ mën def seen bopp, seen recherche bopp, parce que dama ne alxuraan bi dafa leer.
Non, non,
Léegi man maay tëj sama Moustapha, kii daf ñu bëgg a fontoo, parce que bu fekkee da ngaa ñëw fii pour foow, fii du place su fowukaay.
Déedéet.
Boo jàngal aaya yi ngay wax ni yow dem nga ne da nga ne dem nga daara, jàngal aaya yi ñëpp dégg ko. Bismillah.
Te jàngal aaya yi, parce que li nga wax man gisuma ko.
Léegi 38 bi.
Léegi nan ngeen mën a askanaloo leen na ni alxuraan ci ngeen di dellu ba pare alxuraan jooju rek mënoon koo jàng? Jàngal alxuraan yi yow kay da ngaa alxuraan képp ngay dellu, jàng ko ñu dégg ko.
Dangaa dégg may la ci alxuraan képp laay dellu, sëñ bi.
Ah waaw, da ngay dellu ci sunna. Kon kay léegi loo laajte naan sànq bi yaa ngi wax naan yéen.
Non, man dama bëgg xam, yéen da ngeen a comprendre nit ku ñëw pour bëgg xam, ngeen ñëw di ko.
Jàngal aay yi.
Ban aaya la Yàlla waxee ne ban aaya xaw aaya bi nga wax, ban aaya la Yàlla waxee ne daa détaillé alxuraanu karim?
Dama ne alxuraan bi dafa mat sëkk ci lu Yàlla wax ci alxuraan.
Waaw, léegi ban aaya la ko wax?
Ban aaya la ko Yàlla wax?
Léegi mu maanaam aaya juróom kii nii ñu ko waxtee sax juróom benn.
Luy loolu?
Ay juróom benn mooy lan?
Maa aaya juróom benn sax.
Aaya juróom benn mooy lan?
Surat bi maanaam surat juróom benn la.
Surat juróom benn kay amul ci alxuraan. Surat bu juróom benn amul ci alxuraan.
Juróom benn.
Maanaam Surat 6 verset 38 lay wax.
Surat 6 kon. Waaw.
Non, bu ko wax.
Déet, déet, bu leen ko dimbali nag yéen tamit mbokk yi. Ah, yéen comprendre leen
Ah, kii de, est-ce que doon ko may mu laaj? Waaye saa waay kañ moom du nangu wax. Mokkalul aaya yi yow.
Ousseynou Ousseynou Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax rek, dimbali ñu rek, parce que dafa am loo xam ne moo tax ñuy laaj laaj yi quoi.
Mokkalu ko mokkalul aaya yi kañ dañuy seet.
Yow ba léegi jub kon ñu comprendre loo jublaay bi quoi.
Non, jubukaay bi comprendre naa ko de, man dama yaakaaroon ñu jàng laay wax.
Moom moom waa ñi la wax comprendre loo jublaay bi quoi, lu waral na nga bàyyi ñu wax moom ñoom ñi dañuy ñëw di imposé laaj te li ñuy laaj xamuñu ko, loolu moo day waar.
Ba tey mën na nekk. Léegi yéen
Booy wax ne alxuraan wax na nangam te yow la nga wax alxuraan nangam, aaya bi sax xamoo ko.
Yéen arab kese ngeen mën a liir.
Sëñ bi.
Mën nañoo liir leneen kay.
Waaw, loolu laa lay wax nag, moo tax ma jox leen ces références yi. Surat 6 verset 38.
Waa léegi référence yooyu nag jàng ko, alxuraan nag arab la.
Non, instant bi yoruma ay moyens yu ma ko mën a kii parce que benn téléphone
Su ma ko taxee fii di nga ko liir.
Waa, teg ko, moo tax moo tax ma jox leen kii bi di.
Su ma ko taxee. Waaw, kon baa ma dem indi référence bi nga liir ko, wax ma référence bi.
Mais quand même.
Suraat lan?
Surat 6 verset 38.
Ok.
Oustaz, temps yi Alamine mu ngi lay bëgg a yàq de, yaa ngi bëgg di nekk dictateur de.
Ah.
Alamine mu ngi lay bëgg a yàq de, temps yi dictateur bi nga teg de.
Yow léegi ñu wàccee la ngay taxawaalu rek.
Waaw yow.
Kii moo fi ñëwoon démb di wax naan moo doon xam bërki démb naan allah akbar, su may julli loolu laay wax, bu ma kenn laaj fan laa ko julee. Moo dàq ci moom moo dàq ci baakat yi moom. Nee na alamin bu ma laaj fu ma ko jëlee.
Naa la ko laaj de.
Waaw, rek te alamin bu ko neexee di ne ni ndox mu sedd mi de. Xam ne li ma coupé dara baax.
Gars yi xaaral. Waaye yéen doole ma defal ay ñaan xanaa.
Ma wax balaa ngay ñëw wala ma xaar ba nga pare.
Moom dafa mujjee noppi, mujjeetul wax wala sinon ñu avancé quoi, parce que temps bi le temps est pressé.
Moo kii moo de day xaar. Man li mu doon wax kii Sadio Ba mii, Sadio Ba, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yow live Suwadallah, xam nga ñëwoon nga fa. Ñëw nga andi sa xadis boobu daal di kii boobu ba léegi maa ngi signalé nii ab coraniste la bu ngande day ci kii Mbàkke Sakho yi la. Mais li ma léegi moom mi dafa waxoon ne day julli ñeenti rakk. Moom ci waxam nee na xadis yi am na yu mu gëm, am na yu mu gëmul. Mais dernier moment yi ma ko mujjee gis, dafa affiché coraniste spécial di waxaat ni xadis yi du kii daal, comme ni ko Pa Assane di waxe bu nekkee ci yeneen live di saaga, parce que bu leen fàtte ne Pa Assane day saaga ci yeneen live yi. Pour mu leer loolu, il faut ñu xam ka. Léegi Sadio Ba mi coraniste la bu ngande. Léegi nag taxu ko kii ab 100%, am na nag yenn yu muy wax ni ànd na ci, ndax live fu Suwadela daf ko fay wax di ko jubal ak yeneen live yi muy dem. Mais bu demee ci live ñoom pa kii muslim yi, comme ni ñu koy waxee, ñoom dafay nekk ak ñoom 100%, maanaam moom ci géej cagañ ci la nekk.
Mu yéegee Abou Fatima, bu mu yéegee dafa ne du coraniste, loolu la wax fi ñëpp di ko dégg. Moom loolu la wax.
Day xeex ak ñoom.
Waaw, ne day xeex ak ñoom. Kon xam nga kii ab naafeq la. Naafeq mooy def loolu, mooy ñëw ci mbooloo woote woo loo xam ne du loolu ak sa photo bii.
Léegi nag léegi nag Sadio Ba, da ngay wax lu leer. Ba jeex na. Léegi da ngay wax lu leer quoi. Ñun ñëpp xam nañ ne da ngay xeex ak QNet, affaire yooyu mooy lobby yooyu, loolu ñëpp xam nañ ko. Léegi nag li ci des mooy pas-pas, wala sa pas-pas da nga koy fasal pour mu leer. Bu ko defee nag mbir yi nga xamante ne yaa ngi am lu ngay dégg, ndax yow bi nga am nekkee ci live Suwadela da nga taxawoon assumé ni mën ngaa leeral yow sa passeport pour mu leer. Bul fàtte ni man wax nañ benn yoon quoi, yeneen yi ci des waxuñu, mais bokk nañ live, mais wax nañ benn yoon lu mu néew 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 lu ñu jot a essentiel. Léegi nag fii nag moom da ngay ñëw rek li nga bu dee li nga dëgg dëgg la, mais dëgëral sa, da ngay dëggal sa bopp après pour mu leer. Fekkente ni tamit du dëgg ci yow, da ngay wax de ah man dafa am lënt boo xam ne Mbàkke Sakho da ko wax te dama cee lënt, bu ko defee mu leer quoi.
Man nag foofu noonu nag laa bëggoon jëm ak yéen.
Waaw, da nga koy waxee noonu pour mu leer, waaye doo ñëw fii.
Mais nit ki bu ñëwee pour laajte, doo leen ko bàyyi mu laajte. Mais nit ki day ñëw ngeen koy
Mais wax ne Mbàkke Sakho boo nee Mbàkke Sakho daa wax loo xam daa andi lënt ci man, dina leer quoi ci bopp.
De waxoo Laajoo noonu de. Bu fekkoon da nga li mbokk mi waxee mooy bu fekkee da nga ni kat man dama dégg niw ni kat alxuraan dañ koo faram fàcce, soxlawu tafsir, ma dégg yéen ngeen ñu ne nangam, moo tax loolu kat moo xaw a jaax ma yooyu laaj.
pour mu
Mais yow da ngaa dëggal lu tax yàlla wax nangam, yow da ngaa dëggal wax jooju le, da ngay lu tax yàlla wax nangam, après ngeen ni alxuraan xaalis xaw ma nangam nangam nangam. Yow da ngaa dëggal, laajoo de, da ngaa dëggal. Kon boo dëggalee da ngay débat. Ki laaj mooy ki bëgg a xam, mais kii dëggal lay débat.
Non, yéen ni ngeen ma laajee pour ma dëggal la, pour ma affirmer ngeen ma laajee. Laajoo leen ma pour ma kii, dañ ma laaj ngir ma affirmer.
Waa léegi xaaral ma Sëñ bi, waaw sëñ bi, xola man maa ni gis naa la ngay partager vidéo Khadim Ndiaye Rachid. Après yow yaa wax ni gis nga, xaaral rek, yow yaa wax ni même vidéo Mbacke Sakho da nga koy partager.
Waaw.
Ñu laaj la lan nga Waaw non Sëñ bi, waaw xaaral kàddu après incha allah.
Waaw, su ma gisee loo xamante ni méngoo na ak alxuraan. Baax na, baax na.
Yow ñu laaj la ni la lan nga gis ci lu Mbacke Sakho lu baax looy partager. Par la suite bi ñu lay laajee, yow yaa ni aaya avant loolu sax yow yaa wax ci suuf avant nga yéeg, yow yaa bind ci suuf ni julli am gis nga layam ci alxuraan. Yaa ko waxul, waxu ko, yaa ko bindul, bindoo ko.
Dama ne gis naa ko fa, loolu laa la may pourtant man yor naa ay références yoo xamante ni day war a julli mu ngi ci alxuraan, loolu laa wax.
Loolu laa wax kay. Kay wax kay. Léegi kon référence yooyu lii nga doon laajte sànq, indi nañu référence bi, liir ko ñu dégg.
Nulle bête marchant sur terre. Nul
Ah déet, en arabe.
Non, man mënuma lire en arabe.
Ok, d'accord, grave, kon ñu dem.
Man moom damay assumer, man mënuma lire en arabe. Jàng naa nag, mais sama jàng yeggul foofu noonu.
Mooy jàng xanaa jàng kay minimum mooy lire arabe.
Léegi xaaral ma def Xaaral ma defal la ko photo bu gën a leer comme ça nga lire ko en français.
Jàngoon naa, mën naa lire Instant bi daf ma génne léegi
Xaaral ma defal la ko photo bu gën a leer comme ça yow yaay dajji sa bopp bu soobee yàlla.
Yow nooto shirk mi nii, tooñ bi nga ma fi tooñ nii, wallahi azim bu la yàlla baalu du ma la baal.
Nooto shirk boo tuddaatee nooto shirk, man maa lay wàccee.
Jamais.
Waxal ci liñ la laaj ngir yàlla.
Oustaz Aba.
Saba.
Ah.
Na dimbali ko rek. Àggaleel moom ci aaya bi, parce que boo ko dimbalee di nga dimbale waale ñu nekk ci suuf. Léegi xaaral ma tafal ko aaya moom mu lire ko ci français, après ñu ñëw ci bu soobee Yàlla.
Aaya bi nekk suuf am lay wax.
Waaw, xaaral. Wa ma min daabatin ila axiri, xaaral ma taf ko en français moom mu lire ko.
Wama.
Wa ma min daabatin. Aaya boobu lay wax.
Ah, wa ma min daabatin fil ardi.
Waaw, loolu lay wax.
Ah, maa faratnaa fi kitaab min shay.
Maa faratnaa fi kitaab fa la jëm, waaye bàyyi ko moom mu liiral ko boppam, ñu xool ndax li muy wax dina ci nekk. Tafal naa ko fii léegi, sëñ bi liir ko.
Non, man aaya bi li ma ci soxla mooy Yàlla dafa ne fàttewuñu dara ci alxuraan bi mooy.
Déedéet, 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 sëñ bi de, non, sëñ bi xoolal. Vraiment dox nañ jéego fekk si la. Li ñu soxla ci yow mooy nga liir ko, firi ko. Ñu xool ndax li ngay wax la aaya bi waxul loolu. Soo ko mënta liir, exceptionnellement man mun naa la koo liiral, ñu xool.
Waa, liiral yow.
Ok. Nulle bête marchant sur terre, nee na amul benn rabu àll buy dox ci suuf. Nul oiseau volant de ses ailes, amul benn picc buy naaw ci ak ay laafam. Li bu fekkee d'accord ci li may danaa ma d'accord ma.
Noonu la.
Mu ni qui ne soit comme vous en communauté, bu ci nekk comme yéen am na ay xeetam. Nous n'avons rien omis d'écrire dans ce livre. Mu ni amul lenn lu ñu fàtte bind ci livre boobu noonu. Leer na wala leerut?
Leer na kay.
Mu ni puis c'est vers leur Seigneur qu'ils seront ramenés, waaye nag ci suñu boroom lañ koy delloo. Kon lii buñ ci taxawee dëgg mooy nee na amul benn rabu àll buy dox ci suuf, amul benn picc buy naaw boo xamante ne ni ci ay xeetu picc yu naaw ak xeetu rabu àll yu dox ci kaw suuf budul bind nañ ko ci téere ba. Kon lii la wax. Wala d'accord, boo d'accord ci firi bi nee ma d'accord mu ci firi bi.
Noonu la.
Ok, kon jeex na.
Waaw.
Léegi Oustaz Aba dañ ko ci taxawal wala dañ lay bàyyi yow nga ñëw leeral? War nañ ko taxawal moom wax lan la ci déggee ba pare.
Léegi loo ci déggee léegi?
Man la ma ci soxla mooy fàttewuñu dara ci livre bi. Ci téere bi.
Lan lañ fàttewul ci livre bi? Lan lañ fàttewul ci livre bi? Lan la wax ne fàttewul?
Mooy lu ñuy bind.
Déedéet.
Ci
Ay baa ngi nii kay, amul benn rabu àll buy dox ci suuf ak buy naaw bu ñu fàttewul ci téere bi la wax, moo ngi nii.
Exactement, waaw.
Ay bi yaa ko wax, yaa indi référence ñu tegal la ko. Ay def na amul benn rabu àll buy dox ci kaw suuf, amul benn njanaaw buy naaw bu ak seeni xeet bu mu doon bu dul bind nañ ko ci téere bi. Kon fi mu nekk nii rabu àll boo mun gis bu ñu la ko laajee ci téere bi war nga ko fa indi. Picc bu mu munti doon bu ñu la ko laajee war nga ko indi ci biir téere ba. Ndaw téere bu
Noonu la.
Waaw, noonu la. Kon léegi Oustaz Ba ñëwul, Oustaz Ba kii daal daf ñu tardé la, ñëwul leeral ko, def naa moo gën.
Léegi la Moussa Ba wax dégg nga ko?
Noonu la, la ma wax dégg naa ko bu baax. Léegi dama ne.
Xam nga li Yàlla wax ci téere boobu mooy lan? Ma min daabatin fil ardi, amul dara luy dukkat ci kaw suuf luy dox. Wala taa'irun yatiiru bi janaaxayhi, wala picc boo xam ni mi ngi naaw ci ay laafam. Illa umamu amsaalukum, loolu xeet lañ comme yéen, mooy am ndey ak baay, am fu ñuy bokkee, am fu ñuy judd, am fu ñuy fanaan, am lu ñuy dundee. Yàlla ne maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp bind naa ko ci téere ba. Lépp la Yàlla expliqué ci xeetu daaba yi am ci kaw suuf, xeetu ko baa ngam de, xeetu njanaaw yeeg lépp Yàlla mën a bind naa ko ci téere ba. Léegi kon ndax xeetu daaba yeeg xeetu njanaaw yeeg fa ñu bokkee la Yàlla ko bind ci Alxuraanu Karim? Ah.
Wuyul question bi, wuyul. Mën nga
Ndax xeetu daaba yi dox ci kaw suuf yëpp ak xeetu njanaaw yëpp nañu bokkeeg lépp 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 Yàlla bind ko ci Alxuraanu Karim?
Waxoo benn dëgg, Mbacke Sakho rek nga bañ. Waxoo benn dëgg.
Dafa globaliser laa wax. Lii mooy lan tamit, dafa globaliser laa wax.
Non, dama aay bi li mu wax dafa Yàlla dafa ni amul dara luy dox ci kaw suuf mbaa muy naaw ci jaww ji luy xeet lañ comme yéen, lépp bind naa ko ci téere ba.
Waaw.
Téere ba ban téere la? Bu dee téere boobu alxuraan la rek.
Loolu laa bëggoon laajte. Merci, loolu laa bëggoon laajte.
Bu dee téere bi alxuraan la rek, kon da nga ni bépp façon picc bu Yàlla bind ak daaba mi ngi ci alxuraan, kon Yàlla ne lépp bind naa ko ci téere ba la Yàlla wax. Kon téere boobu def kon foo nga xam buñ ne alkitaab ci alxuraanu karim faw ndax alxuraan la wala déet.
Nekkul ne foo gisee kitaab rek alxuraanu karim, déedéet, tekkiwul loolu, tekkiwul loolu, déedéet. Dafa am téere boo xam ni mooy téere bi fi Moussa waxoon Firawna.
Tawra.
Bi Moussa waaree Firawna, no damay xam ñëw rek, foog nga dégg ñu leeral la.
D'accord.
Bi Moussa waaree Firawna ba Firawna ni ko fama baalu xurunil ula, waa siècle yi nga xam ne jaar nañ fi ba dee, seen mbir ñoom xanaa kon neex na sax Yàlla fas leen. Moussa dafa ko ilmuha inda rabbi fii kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa. Ñooñu seeni xam-xam, seeni histoire, inda rabbi mi ngi sama borom, fii kitaabin mu bind ko ci téere, laa yadillu rabbi, téere ba du réer, wala yansa, sama borom du fàtte. Ban téere la nag? Tawraat la? Déedéet, boobu mooy lawhul mahfuus, mooy téere boobu nga xam ne lépp lu war a am kaw suuf Yàlla bind na ko ci téere ba. Yàlla la Yàlla wax ni maa farat naa fi kitaab mi say, bàyyi ma dara, lépp bind naa ko fa. Mais bu dee alxuraan la rek, kon da ngay faw moom lépp dox kaw suuf wala njanaaw day ñëw ci alxuraanu karim. Te boo boolee picc, njanaaw yeeg liy dox kaw suuf, 27 dong la Yàlla tudd alxuraanu karim, 27 kese. Bukki dama ko génne ci alxuraanu karim, segg dama ko ci génneel, jasit doo ma ko ci génneel, waxidul xarni mooy borom benn béjjën bi doo ma ko ci génneel, njamala doo ma ko ci génneel. Benn bu dee njanaaw yi, kanaara doo ko ci génnee, ginaar doo ko ci génnee, uwaa doo ko ci génnee, copine doo ko ci génnee, banjoli doo ko ci génnee. Bu may lim du jeex. Te Yàlla nee na maa farat naa fi kitaab mi say, bàyyi ma dara, lépp ak ci téere ba. Kon bu dee alxuraan rek, kon da nga yii moom néew si alxuraanu karim, kon da nga ne Yàlla wax amul, subhanallah. Kon bul jàpp ni fépp foo dégg kitaab rek alxuraan la. Kon Yàlla maa farat naa fi kitaab mi say, Yàlla lawhul mahfuz la, téere boobu wax Muusaa waxoon Firawna, histoire xeet yi jàlloon yëpp, inna rabbi fii kitaabin, mi ngi sa borom ci téere, mooy téere bi Yàlla bi lépp lu war a am. Téere boobu la Yàlla wax ni maa asaaba min musibatin, amul dara lay dal ci musiba, illa bi izni Allah, lu ci ndigalu borom bi la amee. Kon Yàlla mu ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, amul dara luy dukkat ci kaw suuf lu Yàlla mooy yoru sagam. Wa ya'lam mustaxarraha wa mustawdaaha, Yàlla xam na fu muy fanaan, Yàlla xam na fan lay faatoo. Yàlla mu ne kullun fii kitaabi mubin, lépp Yàlla bind ko ci téere. Ndax bépp picc fu muy fanaan ak fu muy dee Yàlla bind ko ci alxuraanu karim? Ndax bépp daaba fu muy fanaan fu muy dee Yàlla bind ko ci alxuraanu karim? Déedéet. Téere boobu mooy fan? Téere boobu mooy lawhul mahfuus, suratul Huud aya 6. Yàlla wax ni wa ma yazubu an rabbika, dara munte esaabe sa borom, min misqaala zarratin, lu tollo pépp atam, fil ardi, moo xam ci suuf la, wala fi sama, wala ci asamaan, wala asxara min jaalika, wala ko gën a ndaw, wala akbara, wala ko gën a rëy, illa fi kitaabin mubiin, lu Yàlla bind ko ci téere bu leer. Amul dara lu échappé borom bi subhanahu wa taala, moo xam pépp atom la, moo xam asamaan la nekk, moo xam suuf, loolu Yàlla bind ko ci téere. Illa fi kitaabin. Téere boobu mooy ban téere? Du alxuraanu karim, boobu mooy lawhul mahfuz. Téere boobu la Yàlla wax ni ma min daabatin, amul dara lu ko ci kaw suuf, wala taa'irun, wala luy naaw, yatiiru bi janaaxayhi, wala muy naaw ay laafam, illa umamun amsaalukum, luy xeel lañ comme yéen. Maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp bind naa ko ci téere boobu la. Mooy picc yaram ci kaw suuf yëpp, bul yaakaar dara esaabane si Yàlla, lépp balaa moo am Yàlla bindoon na ko ci téere ni picc bi dana am, lii la fiy dundee, nombre temps bi la fiy def, heure bi lay dee, fii lay dee, fii lay seeyee, ba noonu ak picc sangam sangam moo koy jur, picc sangam lay bokkal, lépp Yàlla bind na ko ci téere balaa loolu am. Moo tax dara du esaab borom bi. Noonu lay borom bi dekkilaate ëllëg yawmal xiyaam. Moo tax mu ne summa ila rabbihim yuhsaruuna, ñoom ñëpp dañ leen dekkil, fang leen, kenn du manqué. Kon téere boobu di alxuraanu karim. Kon maa faratnaa fii kitaab min shay, ku la ko firi alxuraanu karim kooku moo la nax.
Kon ñun alxuraan bu ñuy liir nii, kon daal ci gàttal matul daal.
Lan mooy mot? Lan nga jàppee mat yow?
Sadio, ça n'a rien à voir avec ça. Li mu lay expliquer, ça c'est autre chose. Bokkul ak téere bi mat na. Yow man xiyaam, bu ñu demee yow xiyaam, incha Allah, ku nekk boo jot sa téere da ngay jot à main droite li nga liggéey.
Léegi cheikh bi, sëñ Saliou, léegi xam nga yow aaya bi yaa ko dem indi, ba nga ko indee man maa ko liir, ba ma ko liiree man maa ko firi, ba ma ko firee ngeen na ma ko firee, d'accord nga ci. Oustaz Abba jàng aaya bi, firi ko ci olof, indi la yeneen aaya yoom te ne même aaya bi li ñuy wax lay wax. Lu ci mel ni Firawna ba yonente Yàlla Moussa jàkkaarloo moom, loolu moo ngi ci suuratu Taaha, laaj ko ne ko suñu maam yu njëkkee nan la ñuy defee, mu ne ko xaala ilmuhaa inda rabbi fii kitaab. Ñoo loolu maanaam ñoom ñëpp lañ defoon, ma nga ca xam-xamu suñu boroom, Waaye ci benn téere la ko suñu borom def. Ci kitaab boobu noonu Yàlla du juum, du jaawale mbiru kenn ak keneen. Lépp lu waaye def.
Mais man téere boobu laa bëgg a xam moom.
Ah waaw, xaaral pare, xaaral.
D'accord, waaw.
Indi la yeneen exemple.
Déglu Seydou. Doo déglu.
Exemple yooyu yëpp ba mu la ko indilee wan la ni kitaab nekkul saa yi ñëwee rek alxuraan ji la ci Yàlla suñu borom jublu. Ni la kitaab bii ñuy wax su fekkoon moom la, kon alxuraan téere ju mag a mag lay doon, ndaxte téere yi rabu àll yi la Oustaz Aba limal yëpp ni la alxuraan 27 képp la indi, waaye lim yëpp ñëwul. Le pangolin ñëwul, le ligre ñëwul ci. Ligre mooy mélange entre lion et tigre. Am na animaux yu bare bare te ne nii maanaam sax ñun découvrir guñ ko, ndaxte c'est invisible à l'œil nu, c'était invisible à l'œil nu. Alxuraan ñëw ci. Te bu fekkente ne Yàlla neen amul benn rabu àll buy dox ci kaw suuf, amul benn picc buy naaw lu dul Yàlla bind na ko ci téere boobu noonu. Kon téere boobu nga waroon laajte ban téere la. Téere boobu la Oustaz Aba xamal ni la mooy ndeyu téere, mooy lawhul mahfuus. Te téere yu mag ci téere ba fa la nekkee, mooy lawhul mahfuus fa la nekk, fa la Yàlla bind lépp loo xam te ne nar naa am. Bu fekkee gëm nga xadis, xadis dina la ko dëggal, ndaxte suñu borom ba mu bindee xalam, xalam da ko lan laay bind, mun ko bindal li xew ba saa di taxaw, mu bind ko. Loolu nag Oustaz Aba nag bañ a ñëw ci yooyu yëpp moo tax ay alxuraan yu baree bari la indil yu wane ne lii alxuraan moo wax ni.
Xam nga Pour dëggal li Moustapha wax, alxuraan bii sax suñu borom nee na ma nga ci téere boobu de.
Bismillah oustaz, bismillah.
Yàlla dafa ni haam miim wal kitaabi mubiin inna anzalnaahu quraanan arabiyan laallakum taaqiluun. Maa ko wàccee muy alxuraan boo xam ne arab la, ngeen mën a xelu. Innahu alxuraan bii de fii ummil kitaab bi nga ca ndeyu téere ba la day naa ba nekk ci man Yàlla al aliyil hakim. Téere bii de ma nga ca ndeyu téere ba muy lawxul mahfuus, ndeyu téere. Kon am na lépp lu am, am na ndeyu téere ba bàyyeekoo la day naa ca man Yàlla. Moo tax Moussa ni ilmuha inda rabbi fi kitaabin, xam-xamu loolu ma nga sama borom ci téere. Kon la day naa, gis nga, kon Yàlla yor na téere boo xam ni lépp lu war a am ma nga fa. Kon Yàlla léeg-léeg buy wax, ma ñëw rek, léeg-léeg Yàlla buy wax téere boobu la Yàlla jublu. Yàlla nee na ba ci yow mii la war a dal ba nga xam ne dalagu la, balaa mu laa dal Yàlla bind na ko. Maa asaaba min musibatin, amul benn musiba bi lay dal fi ardi wala fi anfusikum wala sa bopp, illa fi kitabin, bind naa ko ci téere, min xabli an nabraaha, balaa ma ko dogal ci yow. Bind naa ko ci téere balaa ma ko dogal ci yow. Kon Yàlla bindoon na ni diw dana judd ana sangam ana sangam, nattu sangam ak sangam ak sangam dana ko dal. Kon nag Yàlla bu ñu wax kitaab toujours, bu la nit bëgg a réeral rek ne kitaab bu muy alxuraanu karim rek, nga ne may alxuraan, Yàlla ne lépp a ngi ci. Non, Yàlla wax loolu. Alxuraan ndegam ay yonent la Yàlla wax ni yonent bi am na yonent yoo xam ne nettali naa la ko ci alxuraan, waaye am na yonent yoo xam ne nettaliwu ma la ko. Wax ndegam am na yonent yoo xam ne Yàlla yónnee nettali alxuraan karim, Yàlla ni alxuraan lépp a ngi ci. Loolu mooy lan? Te am na yonent Yàlla moo lay yónni sax, nee na yonent bi nettaliwu ma la si yonent yooyu ci alxuraanu karim.
Loolu moom dëgg la moom, loolu moom.
Ba pare nga tunaat Yàlla ne lépp ngi ci. Kon suñu wax day waroo de.
Donc ñun dañoo war a topp alxuraan, maanaam dañoo war a topp téere Yàlla wii nii, toppaat tamit maanaam téere boobu noonu ngay expliquer noonu.
Déedéet, téere boobu da nga kaa jot ba da nga kaa jot ba cay topp.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Non, comprendre naa bu baax de, comprendre naa bu baax.
Non, comprendre,
Maanaam man ci li ma comprendre mooy bu nekkoon alxuraan la, dañuy naan dans ce livre, mais fii dans le livre la ñuy wax, maanaam livre booba kon.
Non, bu fekkoon alxuraan la, du wax ni yii picc yi naaw ak rabu àll yëpp ñu ngi ci biir. Xaju ci di. Kon xanaa alxuraan boobu kon ay ponkal ñoo koy yenu. Ñaata type bu xoolal, su la neexee nga gis téléphone nga tapé les types d'oiseaux. Man rek bi ma demee Sénégal ren jii, dem naa visiter parc boo xamante ne nii parc de Djoudj, xam naa ne côté Saint-Louis la nekkee. Demal nga renseigné nga xool ñaata type d'oiseau ñoo fa nekk. Boo demee côté ndox bi, ay oiseaux yu baree baree bare, booy ngay àndal ñu naan picc bii nii la tudd, bii nii la tudd, bii nii la tudd, picc yu baree bare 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 dama te ne xaw ma woon sax ne am na. Loolu lépp daa nekk ci alxuraan, loolu yëpp nekkul ci alxuraan, sëñ bi. Léegi nag xam naa ne lënt bi ñu dugal sa bopp mooy alxuraan mat na. Oustaz Aba, leeral ñu nan la alxuraan matee.
Voilà, xam nga nit bu ñëwee bëgg la réeral, benn question lay posé: ndax waxu Yàlla daa motul ba nga war a jël waxu yonent bi? Loolu mooy première njuumte. Moo tànn yonent Yàlla Muhammad sallam, yónni ko muy ndawal Yàlla. Yàlla wax ñu carrément ni ñu yonent bi du waxee bànneexu bakkam, lu mu wax maa ko wax.
Yàlla wax ñu yonent bi roy leen ko, mooy seen royukaay. Yàlla wax ñu yonent bi lu mu leen indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Yàlla wax ñu yonent bi képp ku jël wax féetale ko ci ay waxam, waxul alxuraan de, ay wax waxam moom, laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi, képp ko def moom abbu say jëf. Kon yow wax ju am valeur la. Yàlla moom moo ñu wax ci alxuraan ni yaa ayuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, topp leen Yàlla, ñëwaat ne wax topp la yonent bi. Moo tax ñu ne su ñu wax sànq ndax jàng arab, ñi jàng arab xam nga Yàlla nee na alxuraan bii moo ko wàccee muy làng arab li xawmin yaqiluun, ngi ñaan ne xel nañu, xam nañu arab, kon arab la. Yàlla bu ne atiu llaha muy fi'il amri, muy ndigal la, mu ñëwaat indaat beneen ndigal tega ko ci muy wa atiu rasula, baat bala répété waat wa atiu rasula. Kon topp yonent boobu la mënta même kiif kiif comme topp Yàlla, même baat mënta nekk, kooku du lang arab te Yàlla doon Yàlla déggu arab. Ba pare nag Yàlla indi xarful at fi muy waaw doo ko ci diggante bi, mooy dala wan ne ñaari topp yi am na différence. Kon di nga topp Yàlla loo xam ni boo ko di nga topp yonent bi loo xam ni boo xoolee doo gis alxuraanu karim. Moo tax Yàlla ne wa ulil amri minkum ak seeni borom xam-xam yi. Xool Yàlla waxul topp ak wa ati ulil amri, da ko cee laafaale, ndax ñoom amuñu topp spécial. Ñoom li ñu am rek mooy ñu jàngale la Yàlla ak yonent bi jàngale, nga topp ci loola. Waaye Yàlla bu mu waxee boo leen xëccoo werante ci dara, la mu wax wa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëccoowee ci dara, delloo ko ci Yàlla ak yonentam. Soo leen xëccoowee ci dara, lu tax Yàlla wax delloo ko ci Yàlla mu jeex, mu ne ak yonentam. Kon mbir da nga ko vérifier, fekk ko ci alxuraanu karim, waaye nga dem fekk ko ci jàngale yonentam nga jël ko. Mooy ñaar yooyu. Kon Yàlla moo la jox ñaar yooyu la. Kon alxuraan bii moo la digal nga topp ñaar yooyu la. Kon bu la alxuraan matul déedéet. Kon ci biir alxuraan boo ko jàngee moo lay orienté ci yonent bi, toppal moom. Moo lay orienté ni déglu ko, moo lay orienté ni jëlee ay waxam. Kon loolu ndigalu borom bi la sootaan la bu mu jaaree ci alxuraanu karim. Kon boo toppee yonent bi jàngale ba léegi yaa ngi topp alxuraanu karim, ndax alxuraan moo la ko digal. Foog ñu xam loolu baax a baax. Moo tax suñu borom wax ni fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum. Yàlla dafa géñ ñi doo leen gëm mukk loolu da ngeen atte woo yonent bi lépp dafa seen diggante. Atte woo yonent bi mooy lépp lu yonent bi def noonu nga koy defee, la mu jàngale noonu ngay jël. Te Yàlla ne du ñu gëm mukk loolu dañoo atte woo loolu. Kon Yàlla sant ñu jël alxuraan ne atte woo alxuraan direct, dafay ni ñu xool nan la yonent bi atte woo mbir yi ci alxuraanu karim, ñu atte woo ko noonu. Te Yàlla nee na du ñu gëm lu loolu am. Kon loolu Yàlla moo la ko digal. Kon bépp njàngale yonent boo jël, jàppal ni njàng suñu borom moo la ko digal, ndax Yàlla moo xamal ni wax yu na yonent bi sa salama ay mbir yoo xam ne jaarul ci alxuraanu karim. Yàlla saxal na ko alxuraanu karim. Laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haqi la tadxuluna al masjid al harami in saa allahu aminin. Dëggal naa gént gi moo yonent bi mooy insha allahu di ngeen dugg masjidu haram joxe seeni umra nekk sécurité. Te Yàlla gént la ko woon, wàccool benn aya. Bi mu amee la Yàlla ne dëggal naa gént gi moo doon yonent bi. Yonent bi mooy wax saxaaba yi jógee ñu dem boobu gént ci Yàlla la ko woon ci gént, waaye du ay bu wàcc. Kon Yàlla xamal nañ ni gént dina ci jaare yonent bi wax yu ko yonent bi digal saxaaba yi ñu appliqué loolu. Loolu ndax saxaaba yi ñu mën a wax duñ ko appliqué ndax ñëw ci alxuraanu karim, ku ko def mooy nga Yàlla. Ba ko yonent bi waxee saxaaba yi appliqué nañ ko. Kon yonent bi lépp lu mu la jàngal boo ko jëlee ndigalu alxuraanu karim la. Kon kenn du wax alxuraan matul axakay. Alxuraan moo la jàngal ay atte, jàngal la nga topp yonent bi, jàngal nga dégg ko. Kon lépp ndigalu alxuraanu karim la, incha allah. Sa Moustapha.
D'accord. Léegi man dama ne xadis yi, maanaam xadis yu ñu fi tegal ñu ne li yonent
Léegi xaaral, léegi Sadio.
D'accord.
Dama bëgg nga répéter li oustaz wax léegi, lan nga ci jàpp?
Non, lu man li ma si jàpp mooy Yàlla topp def ñoo toppaloo déjà yonente bi, def ñoo toppaloo yonente bi, te toppaloo yonente bi mooy li fi yonente bi bàyyi, maanaam xadis yeeg ak sunna beeg ak yooyu noonu. Man loolu noonu laa ko comprendre man, maanaam Yàlla moom ñu toppaloo yonente bi daal.
Est-ce que yonent bi ak alxuraan benn la?
Man boog ci man yonente bi ak alxuraan benn la ci man.
Benn la.
Topp yonente bi mooy topp alxuraan.
Léegi non, Yàlla bu ne ar rasul ci alxuraan kan lay wax? Yonent bi lay wax, alxuraan lay wax? Muhammad lay wax, alxuraan lay wax?
Non, yonente bi lay wax.
Kon Muhammad lay wax.
Rasul.
Léegi Yàlla bu ne atiu llaha wa rasul, topp leen Yàlla ak ndaw li. Léegi topp leen ndaw li boobu, Muhammad la wala alxuraan la?
Nga ne, posé sa question bi, nga ne.
Yàlla bu ne atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp leen rasul bi. Léegi topp rasul boobu Yàlla wax, topp Muhammad la wala topp alxuraan la?
Man boog ci man mooy topp alxuraan.
Bismillah. Kon Yàlla bu ne wala xad arsalna rusulan min xablika wa jaalna lahum azwajan wa zuriya, maa yónni ay rasul yu la jiitu, ma may leen ay soxna ak i njaboot. Léegi téere la Yàlla mayoon soxna ak i njaboot wala jëmm ji la Yàlla mayoon soxna ak i njaboot?
Mu ne?
Yàlla dafa ne maa yónni rusul yi, rasul yi, may rasul yi soxna ak i njaboot. Léegi rasul yooyu Yàlla mayoon soxna ak i njaboot, mooy téere ba wala mooy jëmm ji?
Non, mooy téere ba.
Téere bi Yàlla mayoon soxna ak i njaboot.
Non, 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 kii yonente bi.
Mooy jëmm ji.
Non, mooy maanaam mooy yonente yi rek.
Damay lu leer laa la, damay dégg baax li ma la wax.
Waaw.
Yàlla moo ne wala xad arsalna rusulan min xablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Maa yónni ay rasul yu la jiitu, ma defal rasul yooyu ay soxnaa ki njaboot. Léegi kan la Yàlla mayoon soxnaa ki njaboot? Bu fekkee topp leen rasul bi nekkul topp leen jëmm ji, moom mooy topp leen téere ba. Kon may rasul bi ay soxnaa ki njaboot, kon nekkul may jëmm soxna njaboot, kon téere bi la Yàlla mayoon soxnaa ki njaboot. Moom koy da nga ci nangu moom. Waaye mënoo wax ni rasul ba moom, bu Yàlla ne topp leen rasul bi mooy topp leen téere ba, bu Yàlla ne maa may rasul bi soxnaa ki njaboot, ngay may jëmm ji. Loolu mooy lan? Léegi rasul yi Yàlla mayoon soxna ki njaboot, ndax seen téere yi la ko Yàlla mayoon wala seen jëmm yi la ko Yàlla mayoon?
Non, seen jëmm yi lay doon.
Waaw, kon rasul la Yàlla wax de. Kon lu tax Yàlla ne topp leen rasul bi ngeen nekkul jëmm ji?
Waaw, baax na ba tey.
Oustaz, foofu Yàlla waxul nabi, rasul la wax.
Moussa, kii doo ko bëgg yàq suy débat yi. Mbokk yi lay déglu de.
Waaw, noppil.
Ngay la moo tax ma séparé.
Xam nga may ma ñëw rek. Rasul. Yéen da ngeen a jël risaala ngeen def ko rasul, loolu mooy dangereux. Mooy risaala mooy message bi, rasul mooy ki porte message bi. Waaye ngeen jël risaala def ko message bi, ba nga jël rasul def ko même message bi, loolu mooy lan? Sëñ bi, buñ ne ki ma yónni ak la ma ko yónni, ki ma yónni mën naa nekk man, la ma ko yónni nekk portable bi laa ko yónni.
Waaw.
Waaye buñ ne demal ci ka ma yónni, ci portable bi ngay jëm wala ci man ngay jëm? Ci ko jëm?
Ci kama yónni, man de ci portable laa jëm directement, ci lañ la yónni yow, man directement fa laa jëm man.
Di waxu de, waxuma demal ci la ma ko yónnee, demal ci ki ma yónni, demal ci.
Non, ci yow laa jëm directement.
Ah, kon man maay ki ma yónni, man maay ki yónni. Kon Yàlla bu ne ati ur rasula, kon jëmm ji lañuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxuñu message bi. Yaa ko wax sa Jëmm ji la ñuy wax.
Jëmm ji la wax.
Lu waral Yàlla wax loolu mooy suñu borom dafa defar jëmm ji ba jëmm ji doon modèle. Yàlla ni wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Yàlla ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay rafet, muy modèle, muy royukaay. Léegi nag jëmm joojule Yàlla dafa bëgg ñuy copier ci moom lépp lu ñuy jaamoo Yàlla, ndax moom na ma ko defee noonu la matee, noonu la gën a rafetee, ndax moo gën ñëpp jikko, moo gën a xam ñëpp. Moo tax Yàlla joxoñ ñu nañu jëlee ci moom.
D'accord, léegi man boog ci sama xel bu gàtt man, est-ce que nekkuloon ñooñu, maanaam ñooñu woon jamono jooju noonu, est-ce que nekkul ñooñu lañ doon waxal, maanaam ñoom ñoo ko waroon topp? Ñun comme que moom nekkatu fi, ñun nañ topp message bi ñu ko jox muy alxuraan karim.
Sadio Sadio, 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 taxawal. Oustaz, Oustaz Doy na Sadio.
Damay laajte rek.
Non, waa defal ndànk, defal ndànk. Yow da oustaz buy wax da ngay déglu lu muy wax pour nga comprendre li muy wax. C'est pas parce que da ngay dem ci say question rek doo jéem a comprendre li muy wax, nga taxaw ci ba comprendre ko bu baax. Loolu dafa am solo, mais damay seetlu bu waxee balaa mu pare nga jàll ci leneen. Nooy comprendre
Non, lu muy wax nii comprendre naa ko bu baax.
Gis nga Xam nga nit ki bu ñëwee xam la ma ko war a ñor dëgg.
Dëgg dément bi ba pare ñemewul lim bëgg a
Nit ki dëgg moo ko war a ñor.
Mooy benn.
Non, wallahi dëgg moo ma ñor, Yàlla xam na ko.
Voilà, xam nga Yàlla bu ne yaa ayyuhal lazina amanu, ey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Yow bokkoo ci ñi gëm Yàlla?
Ci laa bokk de.
Ah, kon Yàlla wax la yow, Yàlla wax la yow.
Bien sûr.
Mu ne atiu Allah wa atu rasul, ngay saxaaba yi kese la woon. Kon Yàlla bu ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon mën nit mën naa ne saxaaba yi kese la Yàlla waxoon, ñun bokkuñ ci. Kon yaa ayyuhal lazina, loolu xarfu nidaa la. Képp koo xam ni gëm na Yàlla ba ilaa yawmi qiyaama, da ngay dugg ci yaa ayyuhal lazina amanu. Comme bu Yàlla ne yaa ayyuhan naasu, ey yéen nit ñi, ba ilaa yawmil qiyaama, képp koy nit sa bopp féete kaw, sa tànk féete suuf, ngay doxee ñaari tànk yaa ngi ci biir. Kon kenn du wax saxaaba yi kese la woon, déedéet, loolu musiba la. Kon boobaa Alxuraan dañ ko tegee ne ñun saxaaba yi la wàcc yoon, ñoo fekk bi wàcc ko, Yàlla waxul ñu ñoo la waxal ko.
Waaw, loolu tamit
Kon yaa ayyuhal lazina amanu la Yàlla wax, yéen ñi gëm Yàlla, atiu llaha wa atiu rasul.
D'accord.
Waaw, ba benn ma laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, li mu wax liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Am ngeen ci yoon bi roykaay bi rafet ngir kan? Képp koo xam ne yaakaar na Yàlla, yaakaar ba su àllaaxira, yaakaaroo Yàlla, yaakaaroo ba su àllaaxira, Yàlla yow.
Moom laa yaakaar de.
Te Yàlla ne kooku nag ku koo xam ne moom loolu mi ngi ci moom, yonent bi moom mooy royukaayam. Yow nga ne ñee lay waxal.
Waaw, loolu tam xel
Yow nangu woo bañ a bokk ci ña yaakaar yawmal xiyaam, nangu woo bañ a bokk ci ñi gëm Yàlla pare nga bëgg boo Yàlla waxee nga bëgg koo seppi ñee boole leen ci. Loolu mu nekk sëñ bi. Kon loolu bépp kuy gëm Yàlla ba ilaa yawmal xiyaama yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, dugg nga ci biir. Voilà, kon Yàlla kon ba mel na ñi gëm loo ne baatu rasul fu mu ñëwee téere bi lay wax, ñooñu ñoo dugal ñu bari ci erreur. Ndax rasul yuxrijuuna rasula wa iyaakum, Yàlla nee na waa Makka ñoo génnee rasul bi ak yéen. Ndax waa Makka téere bi lañ génnee wala jëmm rasul Muhammad lañ génnee? Muhammad lañ génnee. Yàlla ne waaw, Yàlla ne wa ma li haza rasul yakulu taam wa yamsi fi l aswaq. Gars yi dañoo xool lu waral yonent bi ndaw lii di lekk ñam dox ci marché yi. Ku doon lekk ñam, ku doon dox ci marché yi, ndax téere bi la, jëmm ji la. Kon jëmm, kon Yàlla bu ne wa atiu rasula, jëmm jooju la ñu topp ko, ndax moom moo ñu gën a xam, moo njëkk a appliqué amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun soogay ñëw. Kon moo ko njëkk a appliqué, mu doon suñu modèle. Waaye Yàlla ne topp leen ko, lu mu ko defee defee leen ko noona.
D'accord.
Voilà.
D'accord, léegi noonu lii moom leer na, macha Allah. Man d'accord naa, man moom du ma naa fexe, damay d'accord. Man su ma gisee dëgg, dama ci dëgg sama tànk. Léegi man li may wax mooy léegi maanaam ma ñëw ci bind, maanaam bind yu ñuy dëkkalee ñu ne yonent bi moo doon def loolu noonu wala yonent bi moo ko doon defee nii. Ñun loolu lan moo ñuy leer ni carrément loolu noonu, parce que dañoo ne nit moo ñëw.
Xaar, xaar, yaa may dégg?
Waaw.
Aay yi war yi ngi woon taxaw bii tamit bi nekkaat ci kaw biñ la yi ñu joxoon référence yi da cee bokkaat quoi, mooy surat 20, verset 52. Gis nga, pour wan la ne téere boobu noonu saa yi nekkul saa yi ñëw ci Alxuraan rek. Fii qaala ilmuhaa inda rabbi fii kitaab. Gis nga, Moïse dit: la connaissance de leur sort est auprès de mon Seigneur dans un livre. Te même livre boobu la. Waaw, mën nga àggal ci beneen ñëw pour indi lay preuve rek la woon.
D'accord.
Léegi ñëw ci leneen.
Léegi man dama ne lan moo ñu wóor ne maanaam lu ñu bind ni yonent bi nii la doon doxalee loolu noonu, lan moo ñu wóor ne que loolu noonu noonu la demee?
Léegi nag, léegi man Sadio, man maa lay arrêté quoi.
Waaw.
Lan moo ñu wóor yow? Lan mooy lan nga bëgg a wax foofu?
Non, li ma bëgg wax mooy maanaam bu ñu sukkandikoo ci ni ñu jàngalee xadis yi, ci ni ñu expliqué noonu la xadis yi ñëwee.
Kan moo Déedéet, déedéet.
Yonent bi dafa génn àdduna.
Déedéet, waaw, léegi.
Non, Moussa ba kii may nga bëgg expliquer lu mu wax ma ne.
Damay bëgg a expliquer rek.
Lan la bëgg expliquer boobu?
Dama ne dañoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génn àdduna, mu génne àdduna ba mu am presque 200 ans après moom ci la ñëw. Après ci la kooku noonu ñëw, ku ñu naan Saxiix Buxaari ci la ñëw.
Ku naan kan? Ku naan kan?
Mu recueillir ay xadis.
Ku naan kan?
Saxiix du mooy Saxiix Buxaari.
Yow yaay waxu Mbacke Sakho la de.
Non,
Non, Buxaari la, parce que moom moo recueillir xadis yi.
Waaw, àggale, àggale. Àggale.
Bukhari moo ni saa yi 200 ans après Yow yaay wax.
Non, man damay laajte rek de.
Waaw, day laajte, day laajte kii.
Moussa, waa ji dafay keneen ki dafay saboté kii dafa wàcc ba kii pare.
Non, kii Souleymane la, Oustaz Aba. Fii keneen ñëw fi, Souleymane la.
Mais waxuma Souleymane.
Mais yéen, nit ki su ñëwee, su bëggee xam tamit, kon nii lay demee quoi.
Non, nee nañ la waxal.
Ah waa, léegi dama ne, dañoo ne yonent bi dafa génn àdduna ba mu am 200 ans, presque 200 ans, ci la Buxaari ñëw recueillir xadis yi, di laajte, di ko jokkalante, di ko jokkalante ba mu egg si yonent bi, mu ne ah, bii bu wér la. Après mu recueillir xadis yëpp, teg ko. Après ñun ci xadis yooyu noonu ci lañ sukkandiku ngir mën a gën a leeral alxuraan bi, di gën a maanaam gën a fësal suñu jaamu Yàlla. Dañoo expliquer ñu ne mbir mi noonu la demee. Léegi man ma gis ci ay xadis yoo xamante ne carrément man, très sincèrement, man daf may déranger, daf may déranger parce que mënuma gëm ni yonent bi moo doon def loolu noonu.
Non, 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 balaa ngaa ñëw ci loolu, da ngay ñëw ci li nga wax yoo pare.
Waaw.
Yooyu wax yu bon la nar a dem.
Gis nga ba
Non, yooyu du ma ko mës a wax sax man.
May ma ñëw rek. De un, yow kan moo la wax ni dañoo ñëw ba 200 ans Buxaari soo koy ñëw daje xadis yi jokkalante ko? Kan moo la ko wax?
Histoire bi, histoire loolu, histoire loolu lay raconté.
Kan moo foo jëlee loolu laa, kan moo la ko wax?
Man maa def samay recherche, tàppe di def recherche, ñu ne mu ne moom ba maanaam ba yonent bi génnee àdduna, yonent bi sala ba mu génnee àdduna, moom teg nañ ci presque 200 ans après, moom si la ñëwee ci moom moo war a cueillir après kii nii bind yi, mu def ko ci benn téere. Léegi après moom tam ba mu ñëwee, moom tam génn àdduna ba mu am presque 200 ans, ci la ko gars yi gën a génnee ko, gën koo fësal.
Xam nga déjà lii mooy xam-xam ni la ñuy gëstoo xam-xam bu wóor. Gis nga dara balaa nga koo téye na nga ci am lu wóor. Ki lay wax lii mooy ki la bëgg a sànq. Ba ñuy bind hadis, ba ñuy commencé bind hadis ak Buxaari ëpp na cent nangam année. Téere yaa ngi fi ci marché ba léegi. Buxaari ñëkkul bind hadis. Buxaari dafay fekk ay téere hadis mu dem jàng ko ay moromam. Buxaari boo déggee waxee da ngay jàpp ni Buxaari moo njëkk bind hadis. Buxaari dama la bëgg a leeral nag silsila bi. Buxaari ki ko jàngal Ahmad ibnu Hanbal jàngal na imamul Buxaari. Ahmad ibnu Hanbal li ma bind ci ay téere hadis bari na. Ahmad ibnu Hanbal moomu la imaamu Saafi jàngal na ko. Imaamu Saafi téereem yaa ngi ci marché bi ñuy jaay, ñu ko kitaabul umm bari na, ar risala, yeneen téere yi. Imaamu Saafi laxasaayu na dem Madina Munawwara jàng ci imaamul Malik. Imaam Malik téereem yaa ngi fi, ay ñoom Muwatta ak yooyu mi ngi fii sama bibliothèque bi. Yaa ngi dégg, imaam Malik moomu le ba muy gane àdduna ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àdduna ak yonent bi di génn àdduna, diggante ak imam Malik déjà 80 ans la, 80 ans de un. Diggante imam Malik ak Bukhari jege na cent nangam ay année. Bukhari, imam Malik kam moo ko jàngal? Jàngee na ci Naafi. Naafi ku jàngal Naafi? Abdullahi ibnu Umar. Ku jàngal Abdullahi ibnu Umar? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon imam Malik danaan ka ma jàngal saxaaba ko jàngal. Kon kii jàngal Malik danaan ko saxaaba yonent bi de moo ma jàngal lii, ki nga xam ne gis na yonent bi. Kon Malik ba mu bind may ka ko jàngal saxaaba, ki ko jàngal saxaaba moo ko jàngal. Moo si la boo xam ne bu wóor la, mooy saxaaba moo ko jàngal. Li mel ni ci misaal rek, yow nga toog di sa bàyyi la jàngal ni ko ah man kat sama maam moo ma jàngal lii, sa bàyyi moo la ko jàngal yow ne sama maam moo ma ko jàngal. Du diggante bu dagg, du 100 ans, du 1000 ans. Benn imam Malik téere bi yaa ngi fii am pagay. Kon du Buxaari moo njëkk bind téere. Ñi fi jiitu Buxaari bind téere du jeex du xaaj. Buxaari dafa ñëw dem laxasaayu comme ay moroomam, xaris yi mu jàng la ay moroomam jàng, moom da cee laxasaay dem ci téere yooyu la jàng, moom kutub yooyu la ñëw jàng bind ko, tànn ci ay hadis ba mu bind ko ci téeréem muy Sayxul Buxaari. Mais du caagi ne Buxaari moo jékki-jékki juut rek naan hadis bi nangam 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 bay kenn déedéet. Loolu ñu la ko wax ñoo la bëgg a réeral. Kon da ngay dégg ñu la Buxaari lañ la wax, Buxaari ba muy gën a àdduna ak yonent bi lañ la wax nangami at yooyu la, mais pas Buxaari moo njëkk bind téere. Buxaari daf fekk ay téere ay boroom xam-xam bind ko, boroom xam jiitu fi Buxaari jëm Sufyaan Sawri bind fi téere. Saxaaba yi am na ñu daan bind. Abdullahi ibnu Amr ibnu al As bindoon téere tudde ko as-Sadiqa, as-Sadiqatu. Téere bi amoon lu ma 2000 hadis te saxaaba la muy Abdullahi ibnu Amr ibnu al As. Moo doon bind ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gaa yi ni ko yow kat yonent bi ngay bind nit la, mën nay wax ci mber, mën nay wax ci kontaan, ndax lépp ngay bind? Mu téye bind fa mu yàgg, mu ñëw ci yonent bi ni ko man kat dama doon bind ci yow, am ñu ne may kat yow da ngay wax nit nga léeg-léeg nga wax, man nga mer wax, mbaa kontaan wax, dana ma bind loolu. Yonent bi ni ko géñ naa ci borom bi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, bindal, amul luy gën ki gémmiñ gi lu dëgg. Bu meree dëgg lay wax, Bu kontaanee dëgg lay wax, buy kaf dëgg lay wax. Kon képp ku la gëmloo ni Buxaari daa ñëw rek kër moo njëkk a bind hadis 200 ans moo njëkk bi, kooku waxi caaxaan la. Am pagaay Ahmad Ibnu Hanbal li mu bind ci ay kaggu téere képp la ko mu toll, te Ahmad Ibnu Hanbal moo jiitu Buxaari fuuf. Imam Safi li mu bind ay kaggu téere ki xam na moo jiitu Ahmad Ibnu Hanbal, moo jiitu Buxaari. Imam Malik kazalika noonu, te imam Malik am na ñu ko jiitu. Imam Malik, Abu Hanifa moo ko jiitu. Abu Hanifa xaw tuut mu fekkee fi ay saxaaba, te Abu Hanifa téere bi yaa ngi ci marché bi ñuy jaay. Kon ku la gëmloo ni Buxaari moo njëkk a bind téere, déet, daf cee gën a ràññaliku ndax dafa tànn xadisam bii mu bind te de ko Sahihul Buxaari, bind ko mbindin moo xam ni moo gën a neex a jàng. Moo tax Buxaari yi gën a siiw ci loola, Muslim ñëw feelu ko ca, mais du caa gën Buxaari moo gën njëkk a bind téere. Ku la ko wax kooku moo la bëgg a sànq, mais loolu wérul.
D'accord.
Macha Allah, Oustaz Aba.
Moustapha, mën na maa ñëw foofu tuuti balaa Oustaz Aba di continuer wala?
Bismillah, ñëwal.
Waaw, bismillah.
Waaw, mbokk bi, li
May ma lu ndaw, may ma lu ndaw rek.
Kii dafa soxla ndimbal, kii dafa soxla ndimbal, kii débaawul.
Xam naa ko, kii maa ngi moom xamante nañ, maa ngi moom Sadio la, yor na sama WhatsApp.
Yow Touré,
dafa am lu bëggoon a leeral ci wàllum
Waa, kii Sadio la, xam na ma bu baax, yor na sama WhatsApp, dañuy déggante. Oustaz, sa leeral bi am na solo. Lii booy jàngee ilmul hadis, lii mooy mustalo hadis, lii mooy silsila zahabiya. Moustapha, lii Oustaz mujjee wax, lii dagg ko ngir Yàlla, dama kaa soxla pour mën di ko estati chaque jour, gars yi xam, ndax leeral naa ko ba sonn si yenn panel yi. Sadio ku bëgg diina la, day wër diina, waaye fan yi dama koy gis si yenn live yoo xam ne dañ koy lëntal. Moom mu ngi yor sama WhatsApp, léegi mu def un lu ko manqué un an bëriwul, ndax ay 30 24 décembre côté yooyu si leen daje woon si benn panel comme yii, muy défendre sunna di défendre alxuraan, si la mujjee gël sama WhatsApp. Waaye nag si si panel bi bu yàgg.
Du Mbacke Touré la woon, Touré Touré Diouf xaw ma.
Waaw, moom la.
Moom la. Léegi may Mbàkke, damaa commencé génn si yooyu, ñoo bokkoon nekk si Mbàkke Sakho, waaye damaa commencé génn, damaa gis alxuraan ak sunna. Waaw, gis nga panel yooyu boo fay bëri di dugg, yii la ñuy def sa bopp, dañuy lëjal sa bopp, dañuy lay dugalal loo xam ne yow pour nga génnee ko problème la. Gis nga Oustaz Aba lu mu la wax, imaamul Buxaari dafa ñëw fekk fi ay téere xadis, mu dem si téere xadis yooyu di comparer, gël xadis bi dem si bee, dem si bu ne mu dajale ni bii kat kii nii la ko waxee, kii nii la ko waxee, kii nii la ko waxee, kon bii moo jub, mu dajale. Def noonu, def noonu ba mu mat, mu teg. Boroom xam-xam yi bu ñu seetantalee si jamonoom, ñooñ bind ay téere xadis, bu ñu seetantalee si jamonoom dañ ni kii de, xale bii de ñëw, lu mu bind moo gën a wér sax suñu yos. Boroom xam-xam yi si jamonoom ñoo ko reconnaître, tuddeel ko saxiix. Waaw, tuddee ko saxiixul Buxaari. Imaam Muslim ñëw defaat noonu, boroom xam-xam yu mu fekkantel si jamono ni ko kii tamit lu mu def noonu la, ñu gël ko. Boroom xam-xam yëpp dañ koy d'accord, amul si même ñu wuteel, ñëpp dañ see d'accord. Léegi nag sooy ñëw si sama panel yee may taal, sama mbokk yi nekk fa, ñoom xorom ak yooyu, man damay wër di lëntal. Su ngeen bëggee lu leer, da ngeen ñëw si panel bii. Man commencé naa dellu si lu ma nekkoon, wax dëgg Yàlla. Vidéo yu ma doon def, audio yu njëkk yi, ay caaxaan la woon. Fan yi Oustaz Aba mu ngi ma dàq ji, dàq ji yu méttee métti. Léegi nag damay dellu ginnaaw balaa sunni di ak ñeneen di wër di ma dóor. Léegi nag del déglu fii, lépp lu lënt sa bopp, soo ñëwee fii luñ la ñuy joxee temps.
Nga jaar ci mbooy gi.
Dafay dàqaate, man bu man dama koy pàdd, man damay taxaw ci bopp koñ bi bu nuy kii rek mu ne ko tel pàdd laa koy def
Da nga ñuy tax sama gaay, da nga ñuy tax sama gaay.
Non, man li ma fi metti ba léegi, gars yi ñu ngi toog fi suuf naan ay Mbacke Sakho bàyyil, Mbacke Sakho bàyyil, Mbacke Sakho.
léegi
Man Yàlla xam na ni du Mbacke Sakho moo tax may dem di gëstu alquran.
Non, yow jàppoo Mbacke Sakho, non, jàpp
Léegi mbokk nañ continuer ci laaj
Wallahi lazim, Yàlla moom ma tiim penku laa jublu, Mbacke Sakho taxul may gëstu alquran.
lu muy dugg si panel bi mooy bëri gars yi di dugal si bopp yi ay lënt lu muy dugg si panel yi.
Coow laa ngi bëgg a bari de, coow laa ngi bëgg a bari
Waaw.
Ñëpp ngi waxandoo de, ñëpp ngi waxandoo.
Voilà, loolu quoi.
Léegi dama bëggoon ñu continuer ci laaj bi rek, ñu bañ a dugg ci yooyu quoi, parce que mel moo njëriñ.
Waaw, léegi Voilà, léegi cheikh bi xamante ni ñuy def, yow da ngay continuer.
Comme lii la. Xaaral ma am lu ma ko leeral.
Lépp li nekk sa bopp. Waaw, waaw, bisimilah, caat ñëw, caat ñëw ba caat ñëw.
Ok, léegi lii la Oustaz Aba doon leer ci silsilat Buxaari boobu, n'est-ce pas? Yow yaa ngi jàng alxuraan, moo xam riwaayatu Wars ngay jàng, moo xam riwaayatu Hafs ngay jàng. Pourtant riwaayatu Wars bi nga xam ne ñu koy askanale mi ngi tudd Naafi bun Abdurrahman bu Naim al-Laysi. Naafi moom pourtant maanaam mi ngi judd ci atum 70. Pourtant digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga ñaata at la? 59 ans, maanaam 60 ans la digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom mi nga xam téere alxuraan bi ñuy jàng moom lañ koy askanale, te pourtant boo ko toppee dafa am ay kii, ay sanad ak nu mu tuddati. Bu fekkente ne jàng Wars, jàng Xafs tamit nekki noonu, moom tamit digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nekk 70 ans.
Te pourtant ñi ngi leen di askanale alxuraan, ñu jaare ko ci ay sanad yoo xam ne yu wér la ñu koy jël. Kon fi la Oustaz Aba leeral ni leen ne xadis foofu la jaar, ni ki noonu alxuraan ji foofu la jaar.
La jaar, wallaahi.
Moussa nga ko
Macha Allah, lu leer la. Mooy ñi la bëgg a gëmloo ni ñoom Buxaari dañuy ci lay rek, jékki-jékki rek bind hadis ñi wax yonent bi la. Buñ la bis boo ko nangoo rek, mooy alxuraan moom ba yow nga teg ko ne, ndax yoon bi hadis jaar ba ñu jël ko, yoon boobu la alxuraan jaar. Ndax alxuraan doo jàng benn aaya alxuraan bu Yàlla wax ne alxuraan am nay njàngin, te am na lu mat ay 10 njàngin. Am na ay riwaayaat yu bare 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 yoo xam ne ay njàngin la, comme mbokk yi wax na ko léegi, xabs war sa xaalu nag yu demee ni ki noonu. Ay jàngin la yoo xam ni yëpp wér, ndax bu wérul woon kon waxu Yàlla day teggee ko. Da Yàlla moo ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun, maa wàccee alxuraan, maa koy sàmm. Kon bu wérul woon rek, kon da ngaa Yàlla seetaan na alxuraan moom ba ñu dugal ci ay njàngin yoo xam ne du alxuraan, ba dem ba nax ci ay milliards yi jullit, ay ñu mat 14 siècle ñu koy. Kon boobaa kon waxu Yàlla daje ko, te Yàlla ne laa yaatihi al batil min bayni yadayhi wala min xalfihi, caaxaan du ko dégg kanam, du ko dégg ginnaaw. Kon riwaaya yooyu, riwaayaat yooyu ay nit ñoo ko riwaaya ba mu yegg ci yonent bi, yonent bi daan na ko jàngee nii, ñu bindee noonu téere yi. Mooy yi ngay jot nii, boo mënta jàng mooy Wars, boo mënta jàng mooy Xafs, riwaaya lañ ko jotee comme ni ñuy riwaaya hadis yi, jële ci jële ci jële ci jële ci yonent bi. Da ngay dégg ñooy riwaaya Xafsin, Xafs boo jàng, waaw, parce que da ngay dégg kii jàng maliki yawmi diin, kii ne maliki yawmi diin, maliki yawmi diin, kii ne maliki yawmi diin, yëpp ay riwaayat la.
Oustaz, leeral différence yooyu noonu. Leeral ko différence su maliki yawmi diin ak maliki yawmi
Xam nga maliki yawmi diin moom mooy ki yilif bés penc, mooy kii atte. Waaye boo nee maliki yawmi diin, mooy buuru bis penc, kenn du fa doon kilifa ku dul Yàlla. Te malik, kon xool boo boolee ñaari riwaay, kon da ngaan bés penc Yàllaay atte, bés penc sel Yàlla ñuy déglu. Bu xool riwaayaat yi, maanaam boo ko jàngee na muy nose woo, ngay xam ne lii waxu suñu borom subhanahu wa taala la. Yàlla benn bi ne Yàlla mooy atte bés penc, waaye Yàlla mooy buur ba, loolu mu wax mooy am. Koy atte ba pare, li mu wax mooy am. Xool ñaari mooy atte, li mu wax mooy am. Nga xam ne kon kenn am fa kàddu. Laa yatakallamuuna illa man azna lahu rahman, mooy kenn wax lu Yàlla jox ndigal. Ko xool ñi riwaaya yi ni ñuy dëgëralante, nga xam ne lii waxu suñu borom subhanahu wa taala la. Te pourtant ay riwaaya li nga ko jëlee ba mu yegg ci yonent bi sa salama. Bu dee hadis yi yoon bu mu jaar wérul rek, kon alxuraan bi yoon bu jaar wérul, njàngin bi yëpp fa lañ ko jëlee. Fa lañ ko jëlee.
Man loolu sax yàgg naa ci débattre ay yoon yoon, parce que man dama ne fekkee
Xaaral, xaaral pour ñeneen ñi.
Dégg Moustapha ñëw, dégg Moustapha ñëw.
fekkee da ngaa jël
Oustaz, est-ce que maanaam xeetu njàngin bii nga wax fii ci maliki yawmi diin ak maliki yawmi diin, ndax ci loolu képp la am wala amaan na yeneen ci ay alxuraan yi? Te bu fekkente ne loolu jógewul ci Yàlla, kon li nga wax mooy li Yàlla li mu wax ne moom mooy sàmm alxuraan ji, kon maanaam par force loolu ci Yàlla mën a jóge. Te kon sa mën nga maa ba nga maa bëgg a leeral ni kii mën naa jàng aaya bi nii, keneen jàng leneen, mais am xanaa loolu amaatul feneen, xanaa kon wala amaat na feneen?
Gis nga, loolu boo ko jëlee ci alquranul karim bari na lool. Da ngay gis boo xam day ñëw ni ya'lamuun, benn taalamuun, njàngin la. Bii day ñëw ni ya'lamuun, bii ñëw ni taalamuun, yëpp njàngin la ci alquranu karim. Kon buñ ko doon lim fii du jeex, mën na jël suñu temps. Am pagaay aay yoo xam ni dafay duggante. Wér na nga ne bi Yàlla wax ni njàngin la, bi Yàlla wax ni wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, beneen bi wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatasabatu. Njàngin la wér, fatasabatu, na ngeen leerlu bi ne na ngeen dëgërluwul mbir mi, fatabayyanu fatasabatu.
Oustaz, loolu jëwriñ moo ko moom de.
Ah, kon lépp
Day sànni xeer rek.
Loolu jëwriñ ko moom de.
Lépp wér na, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ni Yonent Yàlla Muhammad salaam moo ne Yàlla moo ma digal ma jàngee alxuraan bi ci juróom-ñaari xaraf.
Oustaz.
Kon moo tax sunna dafay ñëw di dëgëral alxuraanu karim toujours. Boo weddee sunna doo bàyyi alxuraanu karim.
Ba ci na ngay jàngee alquranul karim, na nga xamee ne lii alif laam miim la, lii haa miim la, lii kaaf haa yaa ayin saad la, lii yaa siin la, lii taaha la, nii lañ koy jàngee. Loolu alxuraan waxulu ko de, ci njàngale yonent bi dañ ko jëlee, nit ñi di ko jokkalante ba tey jii nga koy jàngee noonu. Waaye nañu bindee alif laam miim alam nasra be alam boobu noonu lañ ko bindee, te doon ne alam zalikal kitab doo ko wax. Kon lu waral nga ne be alam ni nasra, bi nga ne alif laam miim ni zalikal kitab, dañ koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo duggee ci alxuraan defal nañ la ay feles, mooy foo xam ne boo fa yeggee da nga war a sujjóot. Lan ma la ko xamal? Ban aaya la Yàlla wax ni fii boo fa yeggee sujjóotal? Loolu sunna lañ ko jëlee ci yonent bi, moo ni alxuraan am na nangami sujjóot yoo xam boo fa yeggee sujjóot, ñu jël pointé la aaya bi ne aaya bii ca la. Nga xam ni kon lii bu woon dëgg, Yàlla da nangu jullit di fooye alxuraanu karim kallah. Kon leer na ko wane sunna rek, ku ko weddi da ngay weddi alxuraanu karim, boole naan la mbaa boole tuur. Point aaye yi, demal ci alxuraan bi njëkk a bind. Boo demoon Istanbul tey ca Turquie, kaamil baa nga fa boo xam ne na mu toll jege na, xanaa jege na ton, amul masque, amul tomb, amul point aaya. Lan la julli ñi def ba xam ni fii la point aaya yi? Mooy dañ doon xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan doon taxawee ci ay point aaya bu doon jàng. Ci njàngale yonent Yàlla mat la jullit ñi taxaw def ci effort bu rëy, xam ni fii ak fii ak fii mooy aaya. Te lépp ñu ngi ko jëlee ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahkaamu tajwid yi nuñ ko xamee lépp ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ko jëlee. Kon li Yàlla waxoon yonent bi ni ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, maa wàcc ci yow zikr bi ngi nga leeralal nit ñi. Wallahi leeral na. Nit kay moo ñëw bëgg lëntali loolu leerul, Yàlla topp la wuñ loolu. Léegi bëgg ku nekk débouler si xelu bopp. Mooy jullit bu taxaw ni man yonent bi lan jëf doyuma, man sama bopp jëf, sama jëf boobu ma doy. Waaye Yàlla naka la ñuy toppaloo ci alxuraan yonent bi ñu roy leen ko, te lañ ko mën a royee Yàlla seetaan bàyyi caaxaan dugg ci ba lépp nekk caaxaan, te Yàlla digal ñu roy loolu. Kon loolu borom bi ngay jàmm. Yàlla du ñu digal lu ñu roy pare, loolu Yàlla digal ñu roy ko, Yàlla du ko sàmm ba loolu ñagu, déedéet. Kon boo Yàlla sàmmul rek, kon da nga ne Yàlla moo digal nit ñi lu impossible. Subhanallah. Ndax kat Yàlla moo ne fala wa rabbika laa yu'minuun, dafa giñ du ñu gëm mukk lu ñu la atte woo. Te la yonent bi atte moom ba ñu mën a xam ni nii la ko yonent bi jëfee, sunna ngay dem xam ko. Alxuraan mën na fa dem ba xam ne yonent bi nii la jullee. Ña ko weddi la leen dal mooy ñaata façon jull la ñu am. Ñi ne ñaari raka, ñi ne ñeent, ñi ne nañ julli ñaan kese la, ñi ne booy live yaa ngi julli, ñi ne 10 raka, ñi ne 45 minutes, ku nekk yaa ngi wax. Ñii ñetti waxtu am, ñii juróomi waxtu, ñii ne stand by nañ julli. Lu ko indi mooy ñàkk a tënku ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koor tey koo ci laaj lan mooy yàq koor, mun la ko wax, mun la ko wax. Ki woor ba ngoon tux, mun la ko wax. Ku juum naan, mun la ko wax. Li waral loolu, ki ko Yàlla leeraloon mu leeral ko ba nga xam ne lépp leer na fa, dañuy di ko jël. Moo tax am nañ jafe-jafe. Ku ci dem Màkka munoo xam ba mooy umra fan lay commencé ak fan lay yem, munoo koo xam. Munoo xam ba mooy commencé aj fan lay commencé, fan lay yem, munoo koo xam. Munoo xam li différence aj ak umra, munoo koo xam. Li waral loolu mooy ka Yàlla wax nii roy leen ko, da ngay doo ko roy. Léegi nag nga tagga témbe, nga tagga témbe taxaw. Kon li yonent bi jàngale moo tax ba léegi ñaata milliards yi jullit ñooy dem di aji ji. Boo ko xaymaa boobu ba léegi chaque année ñaata millions ju ñu aji ji. Boo demee ñoo bokk nu ñuy tawaafee, wuute wuñ ca. Ñoo bokk ñu def Safa Marwa, wuute wuñ ca. Ñoo bokk li ñuy def Arafa, wuute wuñ fa. Musdalifa, wuute wuñ fa. Ñoo bokk sànni jamra, wuute wuñ fa. Ndax lan? Ñoom ñëpp dañoo tënku ci benn njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxoon ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon nag képp koo xam ne moo la bëgg a fooweele sa bopp, fooweele sa diine, mooy ku lay weddi loo sunna, la ko xajam loo, la ko ñaawal. Am na xadis yoo xam ne nag nañ la ko firilee moo ñaaw sa xel yow. Ki bëgg mu ñaaw, ki bëgg mu ñaaw moo la koy waxee waxin boo xam ni faw yow déggin bu ñaaw nga ci am, ndax xam na ne yow comprendre mu déggin bu ñaaw a ñaaw ba nga xam ne yow nga géno lii moom ñu ne mu mënul nekk. Fekk wallahi buñ la ko waxuloon na mu demee, da nga xam ne lii lu jaadu la. Ba ci aaya alquran, soo bëggoon tey jii yow mi jàngul ma ñaawal ko sa xel, am na mbir yoo xam boo ko jëlee ñaawal ko léegi mu ñaaw ci yow.
Kimit loolu def, kimit loolu def guddeeg bëccëg, jël ay aaya di ko firee noo xam ni maanaam dañ koy ñaawal sa bët ba ngay noonu commencé nag di am sikki saaka sa Alxuraanu karim. Moo tax foo nga teey bu baax a baax a baax. Jullit dafay dëgër, jullit day fiir ci diineem, waaye jullit doon xobu garab, lu ñëw yóbbu, bu ngelaw ñëwee yóbbu, bu ngelaw ñëwaatee yóbbu boor bi. Cheikh Moustapha.
D'accord.
Waaw, nañ ko bàyyi mu ñëwaat, nañ ko bàyyi moom mu ñëwaat, comme ça boo amee yeneen point yu mu bëgg. Xam naa ni
Non, comprendre naa bu baax, parce que man boog de ma part personnelle, man yàgg naa di wax ci affaire yu bëri, parce que man dama ne bu fekkee da ngay jéem a xool ni xadis yi niñ ko recueillir ak niñ ko indee ba teg ko, day dem ba ci biir sax loolu tamit mën na la weddi loolu tamit alxuraan, parce que mën nga ne tamit kon lan moo ñu wóor ni lii alxuraan bi la, la moo ñu ni, maanaam mun nga poser question yu bëri ba day dem ba ci biir sax mun nga weddiwaale ñaar yëpp. Ci gàttal, man boog sama xel noonu laa ko xalaatee. Man dama ne am na ay xadis yu bëri yoo xamante ne carrément dañ koy wax, mais man yooyu daf may metti quoi, surtout ni ko gars yi di tekkiwee, parce que man peut-être ñi xamuñu, mais man damay débattre ak kémit yi quoi. Man kémit damay débattre ak ñoom tout le temps, man ak ñoom maanaam Iran Irak la chaque jour Damay débattre ak ñoom.
Sadio. Sadio. Sadio.
Ndax ñoom dañuy waaw.
Sadio, ban xam-xam nga jàppee sa bopp ba nga jàpp nga ni war ngaa mën a dem débat ci kémit yi, yenn xadis yi nga dem ci débat yi, te yow da nga war a dem jàngi sa diine?
Léegi
Non, man su may débattre ak ñoom, du ma débattre ak ñoom si xadis, man ci alxuraan laay débattre ak ñoom.
Waaw, mais alxuraan boobu yow yaa wax ni xamoo ko.
Non, xam nga xam nga Non, xam nga li Amine wax, li Amine wax
ko télé bi léegi mënoo ko
Non, ñoom Non, ñoom ni ñu koy liiree laa koy liiree, parce que ñoom français lañ jàng, man tam français laa jàng.
mooy li wér. Yow léegi Sadio Sadio Sadio, may ma, li Amine wax lu wér la. Yow instant bi danger la pour ngay dem di débat ki ndax mën nañu fay lënd sa bopp, ndax bu fekkee ni yow dëgg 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 sensu aaya bi xamoo ko, xamoo sababu nuzulu aaya bi, li waroon Yàlla wàcc, ndax alquranu karim Yàlla day wax ni wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa in aradna tahassunan, bu leen forcé seeni jigéen ñi ci njaaloo bu fekkee ni bëgg na ñoo sàmm. Ah, bu fekkee ni kon condition la. Kon ndax dañ cey déggee ni moom dañ cey déggee ni suñu bëggee sàmm mu ngeen forcé ñu njaaloo. Attention, bu fekkee aaya bi kese ngay firi, loo nga ciy déggee mooy in ba sart la, in aradna tahassunan, fekkee dañoo bëgg a sangewu. Kon kimit mën naa jël aaya boobu dañu Yàlla kat nee na sa jox sa doom bëggee jaay boppam moom bu ko tere, ndax Yàlla ne na ki bëgg a ki nga war a tere mooy koo xam ne daa bëgg a sàmm. Fekk aaya boobu dafa am kon cause bu taxoon mu wàcc. Moo tax faw booy firi alxuraan nga xam mooy daa am benn waay bu ñuy wax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, yoroon ay jaam yu jigéen jamono jooju, di leen jaayloo seen bopp. Jaam yi bu ñu duggee ci islam bañ mu leen di forcer, tey jaam lañu woon. Yàlla wàccee aay boobu: wala tukrihu fatayatikum alal biga in aradna tahassunan li tabtaxu arada xayata dunya fa man yukrihunna fa inna Allaha min baadi ikrahihinna gafurun rahima. Yàlla kat ni bu leen forcer seen jigéen ñi ci njaaloo te fekkee dañoo bëgg a sangewu. Kon ñoom tuub nañ bëgg a sangewu, bu leen forcer. Waaw, képp forcé bi ngeen a forcé nag bu njëkk ñu def lu bon, Yàlla jéggal na leen loola, Yàlla jéggal na leen loola. Kon dafa am cause bu taxoon. Léegi bu fekkee cause ba indi woo ko, léegi ñëw yàqu aaya bi kese, la muy tekki mooy sa doom wala sa jigéen bu bëggee jaay bopp, bu fekkee moom caaxaankat la, boo neexee mën koo forcé, fekkee du caaxaankat war a koo forcé. Kon nag faw nga denc bagage yooyu bar ma dem ci comédie yi pour mën a waxtaan ak ñoom. Soo ko deful, toujours doo tàggoog ay lënt ba ilaa yawmil xiyaam. La sax Amin wax dëgg la.
D'accord.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Léegi.